Comprendre ngeen? Gis nga gars yi, dama seetlu ci internet bi loo xamante si nii moom temps yi, si temps yi internet bi saf na sàpp. Mais gars yi, temps yi man fu ma ne, temps yi man laa xamul fu ma ne, wala boog man maanaam man maa yëgatul dara, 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 dara luy xew ci kaa yi, dara luy xew laa yëgatul. Mais il faut ñu wax, ñu joxe leçon quoi. Waaw, munta ñàkk, munta ñàkk lii xew nii ci Ramsès. Ramsès, lii xew ci Ramsès, nit ñi di ko waxtaane, munta ñàkk ñu wax ci. Mais envoyé leen cœur yi, ma wax ci sama avis. Sama avis laay wax nag. Xam ngeen man léegi kaawatuma, waxatuma ci ay nit, sama yónneewul ci lëfu jàmmoor, sama yónneewul ci data jàmmoor. Mais man li nga xam ne mooy xew, ma di ko ñaawlu, moom laa bëgg a ñëw jox sama avis. Ndax àdduna ñi ngi may déglu, àdduna ñi ngi may seetaan, réew mi ñi ngi may seetaan. Moo tax dama war a wax li nga xam ne moom laa ci xalaat pour man, sama gis-gis quoi, ci sama gàttal, sama gàttal, sama gis-gis. Gars yi, tàppate leen écran bi, ngeen laal cœur yu rouge yi bala maa commencé. Ah, tàppate leen écran bi, ngeen laal cœur yu rouge yi. Cœur yu rouge yi da leen ko yónnee, mooy tax live bi du tëb. Bu ma waree wax yenn wax yi, TikTok danaan live bi gars yi koy seetaan bëgg nañu ko. Il faut ngeen di dugal ay cœur yu rouge, ñu war a xam ne TikTok bi nga xam ne du tëb ci li ma bëgg a wax. Waaw. Léegi Sonko 2029, maa ngi lay nuyu, ah, di la ziyaare bu baax. Léegi gars yi, li xew ci internet bi ci lay ñëw. C'est que Ramsès, man ci sama changement bopp nag de laa leen di wax. Ramsès dataam bi ba mu génnee, billaahi wallaahi wa taalaahi, man lañ ko njëkk a yónnee. Man ngeen njëkk a yónnee lëfu Ramsès na ma Adama, ma ne leen ah, ñu ne ma data Ramsès dee ngi nii ci taabal ji. Ma ne leen sama yónneewu ci. Billaahi, ku moom sa lëf génneel, ku moom sa koy génneel. Kii génnee dataam moom la intéressé, man lañ ko njëkk a yónnee. Jigéen ju baax da ngay am fayda, jigéen ju baax da ngay am sutura ci sa bopp. Ramsès mii amul sutura ci boppam, gars yi, parce que kuy ŋàyyi sa lëf di ko vidéo di ko yónnee xale bu góor bu la takkul, ngay jël sa lëf di ko ko yónnee, loolu lu la dal yaa ko teg sa bopp. Moo wax la ngay juutoo ko tëb, lu la dal yaa. Lii mooy vérité yi ngeen war a wax jigéen te du ngeen ko ko wax. Naan da ngeen di wut fu ngeen di far, déedéet. Vérité bi mooy lëf yi muy yónnee la war a arrêté. Magum jëmm la, war na am jëkkër, am war a am ay doom. Yaayam soxla ci moom mbégte, papam soxla ci moom mbégte, mu war a siggil ndeyam, siggil papam, jël lëfam di ko tasaare. Kii moomul fulla, moomul dignité ci boppam. Yéen ni ngeen sa, yéen ni leen Yàlla def ci Alxuraan, Suuratul Nisaa, Yàlla wàccee ko mu jëm ci jigéen kese. Da ngeen a gis ci Alxuraan ñu def ci Suuratul Rijaal mooy góor? Amul. Yéen rek am aaya. Yéen leen njëkk a rey ci lislaam. Yéen la Yàlla yëkkati, yonent bi yëkkati leen. Yéen leen njëkk a rey ci lislaam. Yàlla moo leen njëkk a suturaal, yëkkati leen ci kaw. Yonent bi ñëw dëggal loolu, gën leen a yëkkati. Jigéen fi ko Yàlla teg, tegu fa kenn. Ba saar spécial ngeen am ci Alxuraan, ngeen wàccee seen bopp, wàccee seen valeur, wàccee seen dignité, jël seen data yi di ko yónnee, di ko partager ci mag yu toll na yéen. Même boo doon génne nit ki sax yaa xam ay amul, dañ doon génn, man ak moom danoo nekkoon si la, du sa jëkkër, takku la. Xoolal, du sa jëkkër, takku la. Pour man ay yónnee ay lëf, ay vidéo, yëfu ñàkk fayda la ci mag mu toll na yow. Yaa amul fulla, yaa amul fayda, yaa amul dignité. Man nag sama yónnee wu ci, ndax ba data bi génnee, man lañ ko njëkk a yónnee. Man lañ njëkk a wax ne Adamo data Ramsès mi ngi nii, ma ne leen sama yónnee wu ci. Du ma tourné waat ci yoon bi nga xam ne passé naa ko. Li ma ci dugaloon mooy dama doon yeete, te foog naa message bi jàll, ndax ñu bëri bu nu wàññee yii nii man maa tax. Comme que loolu jàll na nag te weesu naa ko, du ma ci ñëwaat. Mais sa lëf ba mu génnee, man leen ko njëkk a envoyé, ma ne leen du ma ci kaa, du ma ci wax. Te xam ngeen ko, xam Adama xam ne sensé na léegi. Yii nii kenn daaw ma ci njëkk. Man dem ne mu jàggale xew Sénégal sax xaw ma ko, mais dëgg laay wax. Ramsès moo nekkul ci dëgg. Jigéen da ngay am fulla, jigéen da ngay am dignité, jigéen da ngay xam yow la kan.
Nga bàyyi sa lëf yi ngay pasar pasaree di ko yónnee ay góor. Boo paree nga toog ci live bi di jooy naan moom laa ko doon yónnee, dañ doon génn mu def ma nangam. Boo ko yónneewul woon du am. Kenn sexalu la lem pour nga photo sa data yónnee ko. Kenn tegu la pistolet pour nga def vidéo yónnee ko. Kenn waxu la boo jootuwul vidéo sa lëf dan lay jam. Déedéet, sa conscience tranquille, sa bànneexu bopp ak sa mbon ak sa conscience yow nga bëggal ko sa bopp. Yaa vidéo sa lëf sa bopp, juutul sa bopp, nangoo vidéo sa bopp yónnee ko ay góor. Bu tasee kooku yaa ñàkk sutura, yaa xaawi sa sutura. Du kenn, du Kaliphone, du ma Samba, du ma Demba, yow la sa jëmmi bopp. Jigéen gu toll na yow war a am fulla. Lii vérité yii laa bëgg ngeen di wax jigéen ñi, mais bëgguma ngeen toog naan ay waaw Ramsès siggil sa bopp na kii na taxaw ci kaw bu jigéen. Déedéet, c'est pas d'accord. Lii dëgg bi mooy jigéen day am fulla, day am dignité, da ngay am jëkkër ëllëg, da ngay am ay doom. Kii takku la du sa jëkkër, du jàkka, du église ba ngay photo sa lëf ak di vidéo di ko yónnee. Bu bëggee koy defal na dem xooli yaayam wala ay rakam wala ay sëram. Ah, mais yow ñàkk fayda bi nga ñàkk fayda, wàccee sa bopp ci valeur dignité, di photo sa lëf ak di juutu. Lii ngeen war a wax dëgg. Lii dëgg mooy lii, amul ay farag yooyu. Vérité bi lii la. Léegi nag en tant que ñu ñëw nag naan Rox ko génnee, Kalifa ko ne ko génnee, Rox nangam rangam, déglu naa seen version. Au contraire, Rox deful dara de, déedéet. Yow Ramsès yaa doon teg sa dil ak Kaliphone Sall pour génnee data Rokhaya Fall. Yàlla def leen nattu nag, dil bi échec, sa lëf mujjee génn. Maanaam da ngeen doon dil nit ki pour dataam génn, Yàlla alag leen ci loolu. Xam ne li ngeen di def yéen ñaar baaxul, xam ne yow ak Kaliphone Sall li ngeen di def baaxul, moo tax Yàlla lor leen ci loolu. Yow sa lëf génn, moom audioom génn fu mu naan ŋaayal tuun gi, génnal tuun gi. Dinaa ñëw ci Kaliphone. Xoolal, Rox deful dara. Xam nga lan mooy dëgg? Ñoom dañ doon teg di Rox pour Rox dataam ñu génnee ko ci àdduna bi. Waaye Rox Yàlla suturaal na ko ba ñoom ñu doon teg dil bi, pièce bi ñu doon tànnaan des, non seulement pièce bi jàllul, dil bi échec na, mu mujj tuuru seen kaw, moom la fam génn. Nii la kaa bi demee. Rox deful dara. Ku tudd tooñ ko, ku tudd Rokhaya Fall da nga koy tooñ. Dañ doon teg dil pour génnee lëfu Rox, far Yàlla lëfam génn, moom kële audioom génn. Lii mooy àdduna. Àdduna nii la. Rox deful dara, Rox deful dara. Waaw, lii mooy dëgg. Ana jigéen ak yàq moroomu jigéenam ba àdduna di baax, jigéen day défendre moroomu jigéenam. Ana jigéen, ana jigéen laa wax de, buy teg dil ak ku góor pour génnee bajo keneen ku jigéen, te ngay jigéen, jigéen jur la, nga doon jigéen war a am ay doom, nga ne man damay teg dil pour génnee lëfu kenn rek ci internet bi. Ba pare yow tey jii bu ngeen tegoon dil nga génnee lëfu Rox, loo ciy gañe? Lan ngeen di gañe ci lëfu Rox bu génn? Lan? Dara. Mbon bi day gën a yàqu Sénégal, ngeen wayee di ba pare ñàkkal seen bopp fayda. Léegi nag loolu ngeen doon jéem nag attuwul. Yàlla nag toor bi ci yéen ñaar la ko teg. Yow sa lëf génn na, kële audioom. Ana lan moo génn ci Rox? Dara. Te pourtant moom ngeen doon dil. Lii mooy lii dëgg. Moom ngeen den dil pour lëfam génn. Yàlla def loolu attuwul, sa lëf génn, moom audioom génn. Nii la kaa bi demee. Kaa bi lii kese la, kese, amul leneen. Dëgg bi lii la, lii mooy dëgg bi. Ku tudd Rokhaya Fall da nga koy tooñ. Waaw, ku tudd Rokhaya Fall da nga koy tooñ. Waaw, léegi nag Ramsès, lii boo ci jógee di nga xam yow yaay kan, gën a xam sa valeur, parce que jigéen dafa war a am valeur ci boppam. Yow nag Kaliphone Sall, Kali, ñaari baat laa lay wax te bëriwul. Kali, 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 delloo sil sa xel sa Yàlla. Kaliphone, dee gi dafa gaaw. Kali, man aw ma doom, aw ma jabar. Ba ma demee ba xam ne lii du kër te jurul jàmm, ba ma demee ba xam ne maanaam lii kaa yi nit mënu cee continuer ba dee, te dangaa war a dee am jabar am ay doom, nga yor doom ju mag di jay na ba di ko wane ci TikTok bi, ñàkk fayda bay bëgg a dee, topp ay kaa lëfu nangam, data nangam, kii génn na audio nangam, audio kee. Kali, li mënoo cee dëkk ba dee. Maa la dàqalaay fuuf. Su ma woote woon ci li ngay woote ci data.
Adduna bi yëpp mën na ni seetaan, ndax mbirum data moom mën nañ ko xamee. Mais man maa ci génn ba set wecc, parce que amul njariñ. Da lay tardel, nit ñi dañ lay xeeb, da ngay gën a wàcc, yàq sa image. Ci ku am doom ku tal na yow, génnal ci lii nga nekk. Dieynaba sa nawle la, daa war a am jëkkër. Ñu naan ko sa papa fi doon génnee ay lëf. Dieynaba ñu naan ko sa papa def audio naan ay ŋaayal sa bun bi ma gën a xool tuun gi. Yow nan la fi lëf di nekkee ngay xool tuun? Xanaa yow góor jigéen nga. Yow waxoo ko ŋaayal sa lëf li sax ma di ko xool, mais ŋaayal sa bun bi ma xool sa tuun gi. Defal nii wëlbatikul ma xool tuun gi. Doone ko lëf. Wala yow tuuna lay daaneel? Tuun moo lay daaneel. Yow lëf nekk fi ngay xooli bun. Ñàkk fayda bay bëgg a dee ci mag mu tol na yow. Kali, àdduna yàggul. Àdduna yàggul. Dee gi dafa gaaw, soppeekul. Melal na nga meloon nga continuer, am nga ay doom. Dieynaba dafa war a màgg, dafa war a am jëkkër, dafa bëgg ñu koy seddeel lu baax ci baayam, dafa bëgg li muy def nii. Xam na Dieynaba moom li nga nekk nii neexu ko. Indi nga ko nag, teg ko ci live yi. Mu naan la waaw, loo bëgg, Màkka laa lay yóbbu nga ziyaare Kaaba ga. Ah non non, ah ah. Am na lu gën a am importance Màkka ak ziyaare Kaaba ga. Xam nga mooy lan? Mooy yow ci li nga nekk te Yàlla bëgg ko, Yonent bi santaane wu ko, def ko ci Alxuraan, nga génn ci. Tiyaaba jooju sax moo gën Màkka gi nga yóbbu sa doom. Changement boobu Dieynaba ci lay gën a kontaane que moom nga yóbbu ko Màkka mu ziyaare Kaaba ga. Bu laalee Kaaba ga te baayam di def lu bon nag, kooku moo Kaaba ga zéro yam. Dieynaba boo ko yóbboo mu jàkkaarloog Seydina Muhammad, te yow ngay def lu bon ci internet bi, génnee lëf, saaga ndey, yàq jigéen, teg ay audio, mook zéro yam ca Kaaba ga, amul sens. Li ngay def nii amul sens. Waaw, pour nit ñi naan yóbbu na doomam, macha Allah, wutal na ko néeg, Kaliphone Sall yaa baax, sa doom ji li nga ko defar gis nañ ko, papa day taxawu doom. Déedéet, sa doom ji boo ko fëggoon ba guddi, lan moo la gën a neex sa àdduna, lan nga bëgg? Mu ne sama papa bàyyi lu bon, saaga ndey yi, yàq jigéen ñi, génnee ay audio, tudd lëfu nit ñi, di woote appel vidéo naan damay xool sa lëf, damay xool ci bun, te man ma war a màgg te muy sama papa. Loolu laa bëgg mu bàyyi ko, arrêté ko. Lii la lay Dieynaba di wax bu la rusul. Mais naa la yóbbu Kaaba ga, da nga laal say naam. Non, non, lii la bëgg nga bàyyi. Bàyyi lii, Kali, du lu baax. Génnal ci lii.
Tey maa ngi nice.
Génnal ci lii. Ah, yu ñàkk fayda yi nga nekk. Mag mu tol na yow. Man dama ne woon kaa bi duma ci wax de, parce que yéen xam ngeen ne Adamo talul kaa. Vous savez bien que man taluma kaa. Vous savez bien que man liy nekk ci Sénégal di xew sax man yëguma ko. Man ci Sonko laa focus ak politique bi. Xaw ma dara lu xew ci Sénégal. Mais dama dajale kaa bi, xool ko, jàngat ko, jàngat ko, di ci wax sama xam-xam. Nii la demee. Man lii ba ma yëgee lëfu, xoolal, data Ramsès ba mu génnee lan ma ko yónnee. Ma ne non, non, man sama yónnee wu ci. Faalewu ma lëf, nekkuma ci ay data. Moom data moo ñàkk dignité, moo ñàkk fulla di foto lëfam, na seere mbiru lëfam, sama yoon nekku ci. Gisu leen ma wax ci ba tey, mais tey dama ciy jox ay conseil. Comme que jóge naa ci Ramsès, damay ñëw ci Kali. Après ma jàll ci keneen ba daane live bi. Waaw. Dafa ñaaw. Kali, génnal ci lii nga nekk. Nit ku baax du continuer lu bon. Lii mënoo cee sax ba dee. Maa la dàq live, maa la dàq wax lu bon. Fi ma jaar sax doo fa jaar. Looy néeg a def ci àdduna bi rek, man def naa lu ko raw. Mais dama dem ba mujj yàgg xam ne àdduna amul solo. Jigéen ñi dañoo war a am jëkkër ëllëg. Ñii war nañoo siggi. Te buñ leen toppee ñu bari danañ leen lor. Parce que jigéen xel mi dafa ni, dafa matul ba pare seen ween yi ni mu sëggee noonu la seen xel yi sëddee. Moo tax lu bari ñoo ciy dawal yërmande rek di ci dëgg suñu tànk. Duñ bàyyi 100% ndax surtout dana am doomu xaraam yu des. Mais nga muñal leen rek parce que ñoom vie bu bon boobu leen jël. Mais yow nga bañ leen a topp ci loolu. Waaye yow da ngay topp di hésiter. Moo tax ma reculer man tuuti. Daal di xam ne àdduna amul solo. Waaw, moo tax sax gisoo léegi nit ñi nin ma ñemee. Boo waxee ñu ne waaw, Adamo melatul comme bu njëkk. Léegi gisoo ñu bëri. Tey jii nit mën na yëg fii saaga ma ndey, nit mën na yëg fii xas ma. Bu njëkk loolu daawul am. Adamo boo ko déggee sax doo abonné bay seetaan. Boss Day Negri 2019, 2021, boo déggee Adamo fu mu taxaw sax yow doo fa jaar. Mais xoolal léegi ni ma nit ñi ñemee, di yëg di ma saaga, di waxtaan ak man, ñii di duggalanteeg man, ñii di def ak man, parce que xam nañ ne Adamo bii ak bële bokkul. Lan moo la teree def noonu? Ah? Lan moo la teree def noonu?
Waaye mag mu toll na yow, xanaa lii doo sax ba dee. Lii mënoo cee dëkk, mënoo cee dee. Kaliphone moo doon kaa nit ba génn àdduna sax dafa ñaaw. Moo doon génne lëfu diw ba génn àdduna sax daa ñaaw. Moo doon teg audio nit ba dee fa. Lan la leen di mën a seedeel ci loolu? Yàlla mën na laa nattu tey ji, Yàlla na yéex. Ngay teg benn audio rek, ñu ciy wax diwa doon kattanteeg audio diw baa ngi nii génn rek, Yàlla yebal malaaka bi, ndax du dee du tàggoo. Ne ko damaa soxla ruuwu Kaliphone Sall, jaar na yéex, mu jël ko ca direct ba ñëpp di seetaan, ñu ne faatu na, lii la doon def ba faatu. Looy wax Yàlla, looy wax malaaka yi? Génnal ci lii, du lu baax. Barke Alxuraan karim, maa la ci njëkk fuuf, mais dama xam ne àdduna amul solo. Ndax jigéen ñi ku leen topp dañ leen rey. Seen xel yi matul, te lu ñu def ñoo ko tey, ñoo gën a bon ñëpp. Waaye yow mii tamit kenn rawu la. Waaw. Ñàkk fayda bay bëgg a dee, di woote appel vidéo, toog naan ay ubbil sa tuun gi, ŋayil ma gis sa tuun gi ci ku am doom, jay na ba nekk sa nawle, nekk xale bu ndaw. Ndeysaan, kii dama ko yërëm sax. Sa papa, sa papa jur la, bëgguma la woon sax affiché. Waaw, mais kii nekk sa woon sa nawle, kii di sa doom, muy magum jëmm, mu war a gis ay audio tey Kaliphone fooy waxee, doo waxoog yaayam de, beneen jigéen ngay waxal bu dul yaayam, naan ko ŋayil sa tuun gi, ubbil sa tuun gi ma xool. Waaye ubbi ko waaye ma mën a daanu, ubbil sa tuun gi mu yaatu ma mën a gis tuun gi. Kii boo déggee loolu wax yi nan la koy def ci mag mu toll na yow te jur kii? Kii di magum jëmm di jigéen, nga naan ŋayil sa tuun gi ma gis ko. Ban tuun? Yow xanaa sax boo waxoon lëf ñu ne waaw, mais yow nan la fi data di nekke neex ba dee, nit ñi di laaj ay lëf, di katt ci data yu neex yi ngay laaj tuun. Fu ni poussé ay day wala yow góor jigéen nga Kali, lan moo la neex ci bun ba nga naan ŋayil sa tuun gi? Audio bi yépp dégguma fa lëf, tuun rek laa fay dégg. Xaw ma li ngay fréquenté jaaykatu tuun yee tax, xaw ma tuun rek, dégguma fa data. Audio bi yépp tuun laa fay dégg. Ŋayil sa tuun gi te lëf ne fi. Am na loo xam ne daa ñaaw. Barke Serigne Babacar Sy, kaawuma de, damay waxtaan rek, te pourtant àdduna bi yëpp ngi fi di ma seetaan. Li lay wan ne li ngay def man maa la ko dàq. Man kaawuma, damay waxtaan ak di joxe conseil, te pourtant 16 000 personnes, 15 000 personnes ñi ngi nii di ma seetaan. Kaawuma, waxuma ci lëf, néewuma damay dugal data kenn di dama taal di def ay conseil rek, ñëpp a ngi nii taxaw. Imaginel tey jii ma taal, ma ne lëfu lam si yàngoo lay katt ndayam. Nga xool ñaata nit ñooy seetaan Kali. Man duma sa morom ci visibilité ci dara. Damaa xam ne amul sens, àdduna amul solo, te dee gi dafa gaaw. Moo tax ma ne yooyu dama ciy retiré wu, nekk ci leneen, am beneen vie. Ba pare man awma lu may prouver Sénégal. Adama Boss Day Negri, foo ko tudd àdduna xam nañ ko. Adama Boss Day Negri, liir yi sax damay dox ñuy foto mu man, xale yi sax dañ may topp di ma bëgg. Man li ma yokk ma sensé ma laay, maa ngi live. Xam nga lan moo ma tax yokk? Li ma yokk man ba ma gën a sensé, damay dem ci màggal yi, di dem ci gàmmu yi, di dem ci, di ànd ak musiciens yi fu ne. Barki Serigne Babacar Sy, ay xale yu ndaw yu toll nii ñooy ànd ak seen yaay, naan ko: "Mama, kee du Adamo?" Mu naan ko: "Adamo man." Mu ñëw ci man ne ma: "Sama doom ji moo la xàmmee." Xoolal lool rek, ma xool xale bi mu nekk lu ndaw, ma xam ne kii mën naa ko jur. Te day seetaan Adamo. Ma mujj consciente, ma ne: "Ah, man de war naa mën a changé yu bari, parce que xale yu ndaw yi di ma seetaan dinañ gis saaga yi, dinañ xam lu bari, te am na yoo xamante si nii mën nañoo màgg di ko topp." Moo tax ma jël beneen yoon. Man fu ne laay dem, ay xale yu ndaw di ma kar, di ma foto ak man, ay boy yu ndaw di ànd ak seen yaay yi, naan: "Xàmmee naa ko, Adamo la." Ñëw ba ci man ne ma: "Waaye doo Adamo?" Ànd naag Ibrahima Dieng sama mag, xale bu ndaw wàccee ci bus bi, fii la juddoo, wàcc ne ma: "Grand," déggul sax olof baax, "dama laa xaw a xàmmee." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Nekkoo di def live Adamo?" Ma xool xale yooyu ndaw, samay moroomu rakk, xool ñu ndaw ñooñu, ma ne: "Non, non, il faut ma defaraat affaire yi, professionnel image yi, nekkaat ci leneen." Yow nga toog ci lii rek, paa bu toll na yow, 44 ans. Dindi naa photo bi. 44 ans, Kaliphone, Kaliphone Sall, nga nekk ci lii. Kali, heure bii boo baaxoon yow, heure bii ñu ngi naan Kali am na ay entreprise Paris, Am na ay entreprise Sénégal, mi ngi liggéey, mi ngi ci bureau yi. Kaliphone Sall, kenn du la bind Paris. Xam nga lan moo gën a bon ci àdduna? Nga nekk ci dëkk doon fa clandestin ba dee. Kaliphone, clandestin ba dee, nit mënu koo nekk. Mënoo nekk ci dëkk doon fa clandestin ci biir dëkk bi ba dee. Barke Alxuraan karim. Nga nekk Paris doon clandestin. Kali, ba nga ñëwee Paris ba tey amoo kayit. Da nga ñëw nga dal ci màggatum tubaab, takk ko, yaakaar ne dalal la may kayit, nga am ak moom doom. Nekk sa conneries yi ngay def di live, di yàq nit ñeeg yuuxu guddi gi, joxe woo dépasse du reer, photo ay silib, joxe woo lu njëndee oma, mu doxaan sa ndey ci biti. Nga génn dajale Sénégalais yi, ketal lan ma sama jabar génne na ma, ñu ket mbaaye génnee, keneen génnee, muy valise su yére, ñu dénk la, ñu jox la. Nga génn dem sa kër sœur, yaa ngi dégg, am ak moom doom, jël doom ji utiliser ko ba kii am kayit, topp say kayit, dem dugal tribunal ba yaakaar ne affaire yi noonu lay demee. Ndaw sa doxaan sa ndey. Ngay dàqanteeg tribunal, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, di dem ak a ñëw, ba nii may waxee ak yéen, Kaliphone Sall clandestin la. Ñaata at la def Paris? Ba nii may waxee ak yéen nii, Kaliphone amul kayit. Nii musta liggéey. Maanaam xam nga Paris boo fa nekkee sax, li lay état bi gën a nawee, Macron gën la cee naw, mooy ñu bind Kaliphone Kalidou Koulibaly Sall, wala ñu dindi Kalidou Sall nangam, ñu ne la: "Ah, c'est un grand travailleur, def na restaurant, def na menuisier métallique ci contrat bi, date bi ak date bi, def na li nga xam ne moom mooy ingénieur ci date bi ak date bi." Loolu moom mooy bulletin bi police yi yor, France yor ko, reconnaître ko ci sa tur. Man tey jii boo bindoon Adamo, déglu ma de, dina ne la Adamo am na dénoncia, maanaam am na plainte fii parce que dafa sàccoon Zara, am na fii nangam parce que dafa xeexaloon ak police yi. Waaye dina la ci tegal ne la jàng na, def na formation, def na kooko, am na diplôme. Barke Serigne Babacar Sy, li ma leen di wax nii leen koy génnee, ku nekk Italie xam na ko. Kaliphone doo gis yooyu ci moom. Yow buñ bindee Kalidou Bali, xam nga lan leen di gis? Fourrier beeg taxawàllukat bi, kat katu mineur yu ndaw yi, pédophile bi. Lii da lan la sosal, moom lan la bindal. Yaa ñàkk fayda. Yow be France sax mënu laa reconnaître ndax mosoo am liggéey ci contrat, mosoo am liggéey ci contrat. Kali, boo baaxoon, sa bopp bi baax, jamono ji am nga ay kayit te doo sukkandiku ci tubaab pour am kayit. Barke Serigne Babacar Sy, doo takk benn meeru tubaab pour yaakaar ci moom kayit. Meer ba nga yaakaaroon ci moom kayit ba tey nii mun la am kayit, clandestin nga. Takk nga ko ay at ba ni mu lay fasewee amoo kayit. Barke Alxuraan karim, boo baaxoon, reconnaissant, da ngay ñëw Paris nga dëggal sa bopp liggéey. Même boo dee def liggéey en noir sax, bu amul kayit, nga dem def ko en noir, liggéey fa ay at. Bu la chef bi reconnaître ci liggéey boobu, da lay defal contrat. Yow contrat bi mu lay defal ci ngay sukkandiku, nga jël ko, nga jaaral ci bopp sa yoon, dem Paris, dem France, ca kii bi fi ni defaree kayit yi, nga yóbbu contrat bi, wut say kudd yu baax teg ko, amal sa bopp kayit boo xam ne nii kayit de travail la, sa chef moo la koy jox. Ndax ba ngay liggéey amoo woon kayit, mais mi ngi lay defal contrat, nga jël contrat bi am ci sa kayit, doo yaakaar ci tubaab. Mais bëggoo liggéey, li nga bëgg dafa yomb. Toog saaga ndey, data kii, lëfu kii, fu la génnee nga dem fee, dafa yomb, c'est trop facile. Nooy amee kayit? Nan ngay amee kayit? Mënoo ko am. Cheikh Baye Fall mii ñibbi Sénégal barki démb, yaa ko fi jiitu Kali. Cheikh dafa ñëw, amul ay kayit, nekk ci tool yi di liggéey. Yàlla def ñu defal ko contrat, mu sukkandiku ci contrat bi wut ay kayitam, ma nga Sénégal di noos. Te pourtant yow Cheikh Baye Fall yaa ko jiitu Europe. Dafa am fulla, am fayda rek, xam li ko fi indi, xam ne bëgg naa jébbi Sénégal te bëggut a wékku ci tubaab yi di tànn, mu dem liggéeyi ci tool yi. Tool yi defal ko contrat, mu am ay kayit. Cheikh la tane jamono ji, ndax dem na Sénégal, yóbbu na ay kayit. Yow ana sa kayitu fet? Bu la laajee sa kayit, looy génnee? Lan ngay génnee? Lan bu ne laa document lan soxla, lan ngay génnee? Lan loo ñuy wan? Dara. Yaa ñàkk fayda ci mag. Yaa ñàkk fayda Kali. Yéen a may dégg, dafa ñaaw. Léegi ci Adji Mass fa laay daanee la. Adji Mass Gueye, yow mënoo dem foo dem bàyyi fa audio. Adji Mass, mënoo foo dem bàyyi fa audio naan damay tuural kii ay si sëriñ yi laa leen yóbbu ak, ah, damay liggéey kii ak maam day suus ak maam day naan ak. Aji man nga wàññil li nga nekk, bàyyil koy waxal, nga bàyyil ko audio, foo dem bàyyi fa audio. Xam nga lan moo tax mënumaa wax ci yow? Damaa dem Belgique, fekk fa sa rakk boo bokkal ndey ak bàyyi Sophie, mu nekk ku baax. Fekk ma ma taxaw, mu ne ma: "Aada, Ma ne ko ah, mais kooku bu ne leen rek, kooku bu ne leen rakku Adji Mass la, du ngeen ko gëm. Sénégalais yi, barki Serigne Babacar Sy, rok su mën na koo seede. Rakku Adji Mass moo ma fekk Belgique, ne ma man ak Aji ñoo bokk, xaw ma ndey ak baay, xaw ma pa ko. Sophie la tudd te ñuul nii, rafet bay bëgg a dee. Xoolal xale bu am fulla, ku tubaabe, yor carte ba gabam, yor xaalisam di liggéey. Xoolal, nee na ma sax loo bëgg jëlal. Ma ne ko noonu, mu ne ma ba heure bi maa ngi fi, looy soxla dee ma laaj. Moom rakk Adji Mass wax ma ci moom lu bari. Su ma xamoon ne kooku sa rakk la, li ma la daan wax sax duma la ko wax, parce que nit ku ne daa am koo koy xoole. Belgique la ma fekk, ndi xale bu jigéen bu baax, bokk ak Adji Mass. Moo tax sa bëgguma la wax dara, moo tax ma lay conseil nii rek. Loolu moo tax ma lay conseil nii rek. Billaahi, ku am fulla, nangoo liggéey, bokku leen dara yéen ñaar. Mi ngi mel ne yaali nga ne yaale, bokku leen dara, dara, dara. Bu leen gisee nii, bu weesoo deret, bokku leen jikko, bokku leen mënin. Barke sëñ rok sama naa seede li may wax, war na Alxuraan karim. Loolu moo tax sax yenn yi ma la wax sax waruma la ko wax. Mais aji, aji mag nga, mag day bàyyi yenn yi. Maam Ndiaye Savon mii moom nga naan àndal keroog muy neex, di ko tagg naan maam a gën ci lu Yàlla bind, maam laa àndal, maam laa faral, sama nit dama koo mën. Mais li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi yàq maam, li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi vocal ay nit di yàq deram, li ngay ànd ak maam yépp yaa ngi koy sosal lu ñaaw. Mais yow ban doomu aadama nga? Aji tuyee kii, fan lan la mën a féete, fan lan la mën a boole? Adji Mass, Adji Mass Gueye, doomu aadama daa am lu muy jomb. Meer nga, mag nga de. Ñii ñi nekk ci TikTok bi yépp, boo baaxoon tey jii ku nekk ngay jur, yaay seen yaay, magum jëmm nga. Foo dem bàyyi fa audio, yow ak audio longue histoire la. Foo dem bàyyi fa audio bu ñaaw ci nit, wax fa lu ñaaw, ñu enregistré la. Aji, nekkal nit. Am na yoo xam ne war nga koo moytu, am na yoo xam ne war nga koo daw. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, teraanga la la ji. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la, teraanga la la ji. Yaa ngi dégg? Dund ak yow teraanga, seq ak yow teraanga. Est-ce que yaa ngi may dégg? Jaarale la fu la kenn jaaralewul. Kon kooku am na leneen loo ko mën a faye lu di audio naan day suus, dama koo liggéey, nogo yi koy indil nangam bi ci lu ñaaw, ci lu bon. Maam jiwu la loolu de. Maam Ndiaye Savon, dama ne Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Barke Serigne Babacar Sy, xarit moo ko sonal. Maam day def le tout pour ay xaritam kontaan, mais chaque jour ñu ngi ci suusam di gor ay tànkam. Buñ sañoon maam dee, buñ sañoon maam dootul exister, buñ sañoon maam Yàlla jële ko fi. Te moom mi ngi def le tout pour ñoom ñu avancer. Dimbali na ku ne. Maam xarita ko tardel, mais xanaa xamoom maam Ndiaye Savon bu dul woon a xarit passé na fii. Maam képp ku mu mës a àndal teral na la, képp ku mu mës a àndal yëkkati na la. Maam képp ku mu mës a àndal fexe na ba yow nga siggi. Ku mës a am problème taxaw na. Maam gor pire la, du ànd ak xaritam mukk mu am problème mu roccee ko bàyyi ko fa. Day ànd ak yow ba ba muy jeex, te dina la dimbali nag ak ay garmi ba ni sa problème di faye. Maama baax, mais lu bon rek lañ koy faye, lu ñaaw rek mérito wu ko. Nit ku baax la maam, nit ku baax la gars yi. Maam Ndiaye Savon ku baax la, billaahi, nit ku baax mooy maam Ndiaye, borom xol bu rafet. War na Serigne Babacar Sy. Maam bu amul woon ay xarit, maam kenn du ko tudd ci internet bi di ko waxal lu ñaaw. Kon fii nii moment yi mu dund yu difficile yépp du ko dund. Maam bu doon dem ci yoonu boppam rek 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 moom kese, heure bi entrepreneur bu mag la biir Sénégal. Ñépp maam Ndiaye Savon rek la ñuy waxtaane, mais ay xarit ñoo ko tàddeel, ñoo koy yàqal business am, ñoo koy wax lu bon, ñoo koy jaxaseeg Sénégalais yi, ñoo koy dóor pour mu fay wala mu yàqu. Lépp histoire yi mu am yépp xarit moo ko ko teg, te xarit yépp lu baax la séq ak ñoom, moom ñoom ñu fay ko ay day. Seetlu li ma leen wax, maam rek saa xarit moom dong ak Sénégalais yi, maam weesu na fii. Maam ma ngi ci yeneen level yu kenn nekkul. Du xarit, du àndandoo, du kenn, mais xarit moo ko tàddeel, xarit moo ko lor, xarit moo lu lépp lu muy dund ci difficulté, ay xarit ñoo ko teg. Xaritam dong, ay xarit dong ñoo ko teg lépp. Nit ku baax mooy Maam Ndiaye Savon. Waaw, Maam Ndiaye Savon. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko gudd fan, may ko wér, Yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati. Waaw, Yàlla fëgg boppam gën koo yëkkati, parce que tamit Maam Ndiaye dana jeng de, waaye du daanu. Ñu bëri dinañ yàkkan mu daanu nag, mais dina yeex. Xam nga lu tax? Parce que xolam bu rafet la ko Yàlla di fay. Mënoo am xol bu rafet, mën a dimbali doomu aadama, sonn ci problème mu jàmmor yi, Yàlla dina teg ay nattu ba nga jële ci dee. Déedéet, Yàlla dalay suturaal ni ñëpp yaakaar ne da ngay jeng di daanu, mu yëkkati wàll ba nga gën a kawe, parce que borom xol bu rafet mënut a ñàkk dara. Maam mii, ñi ko yéene dee ñëpp, boo fexee ñoo njëkk a dee maam, parce que xol bi mu yore kenn yoru ko ci ñoom, moo leen gën ñoom ñëpp. Bokkuñu. Li ma leen di wax dafa leer. Man samay wax duma ko raay, damay wax ci digg bi. Ñoom ñëpp moo leen gën. Barke Serigne Babacar Sy, billaahi, moo leen gën ñoom ñëpp. Waaw, man maa leen wax loolu. Waaw, léegi nag live bi dafa waroon gàtt, dama leen di bàyyi. Xam naa nag namoon ngeen ma, ñëwuma pour cas te pourtant Kaliphone mënul lii. Kaliphone mu toog nii rek di wax, 17 000 personnes di ko seetaan. Déedéet, faaw mu ne kaa bi maa ko téye, lëfu nangam data kii laa yore, audio bi laay teg. Te pourtant ñun dañuy waxtaan rek, conseil la ñuy joxe, waxtaan ak kii, waxtaan ak kii. Nit ñaa ngi nii toog, 18 000 personnes ñi ngi nii di seetaan. Génnewuñ fi lëfu kenn, saagawuñ fi ndey kenn, woowuñu kenn ne ko dañoo soxla nangam. Dañuy waxtaan rek ak conseil. Lii rek lañ fi def de ci live bi, defuñu fi leneen. Waxtaan ak Sénégalais yi, lii mooy conseil bi, lii la. Àddunaa ngi nii di seetaan, lëfu kenn génn fi, kenn saago fi ndey. Moo tax ma ne leen yéen du ma seen morom. Waaw, damaa war a génn, daam ñu may xaar. Tra poco arrivano miei amici che devo uscire. Xam ngeen, léegi dama leen di bàyyi. Yoon yemul ci benn, dinaa ñëwaat ci live. Li may génn nag di wax ci lii nag du tout le temps, parce que man nee naa politique bee ma xoj, parce que temps yi maa ngi ci Sonko, Sonko gu saf sàpp. Ousmane Sonko moom, képp ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bëggul bëgguma la. Maa ngi ci Sonko, man ci Sonko laa dee. Waaw, ñu bëri may woo Adama, Macky Sall lim la defal. Déedéet, Macky Sall defaluma dara, maa ko bëgg te Yàlla tax. Ay nitam ñoo ma daan defal. Waaw, mais teewul Sonko moo fi ne, parce que Sonko moom jamono jii man Adama kenn du ma génne ci Sonko. Maak Sonko ba pale, tant que pale Sonko nekkul président moom du ma bàyyi. Waaw kay, Sonko bu doonee président ma wàcc Sénégal ànd ak patriote yi, ñu gunge ma ñu dem ci président ziar foofu. Waaw, ñi ngi ci Sonko. Waaw, na ñëpp am jàmm. Léegi nag Ibrahima Dieng, borom événement bu mag bi, gis naa ko ma yónnee message rek, xam naa mi ngi seetaan live bi. Ibrahima, événement bi le 21 la. Pape Diouf suba lay ñëw, orchestre bi ñëw na tey. Pisa Centrale lay amee, yéen ñëpp xam ngeen ko, Pisa lay doon. Entre 20 euros la nag, 20 euros nag yim ci entre 20 euros yi nag da cee jublu pour dajale nit ñi rek. Xam nga Ibra moom président commune.